Dimanche 22 novembre. Bienvenue à toutes et à tous, hein. Vous êtes sur Sen TV, la chaîne leader. On espère que yéen a ngi ci jàmm bu baax a baax et que yéen a ngi passé dimanche bu neex a neex. Su fekkee dimanche bi neexul, ñun dañu ñëw pour neexal ko parce que dañuy joindre l'utile à l'agréable. Plateau Gis-Gis noonu lay demee. Safia teew fi ànd ak papaam Père May Ngone Fall, Sophie Gueye mi ngi fi, Prosper ak nos deux autres invités que vous allez découvrir au fil de l'émission. Ay ci nuyu nañ leen, ziar nañ leen bu baax a baax. Si vous fêtez votre anniversaire aujourd'hui, on vous souhaite tout le bonheur du monde, la totale. Bu fekkee yéen ngi seetaanee ci prison yi wala ci hôpitaux yi, ñu ngi leen di ñaanal Yàlla, Yàlla teggi leen natt boobu ba ngeen mën a dellu seen i biir kër. Papa, ñu ngi lay nuyu di la ziar bu baax baax. Looy paasanteeg sa doom, lan la li lan la?
Jërëjëf Sophia Diatta, maa ngi
Damay rester tranquille là.
D'accord.
Aïcha.
Maa ngi gërëm di la sant bu baax, di la ñaanal jàmm, di ko ñaanal waa réew mi yëpp, di ko ñaanal sëriñ si fi nekk, sëñ Muntaxa Basiru Fatou Mama, sëñ Babacar Sy Mansour Bal xaw mi axlu Laayeen, Baye Abdallah, fàttewuma kenn, axlu Ñaseen, ñoom ñëpp, waa Thiénaba, Cekkeen, maa ngi leen di nuyu ñoom ñëpp, di leen ñaanal jàmm ci barke Sëñ Tuubaa Cheikh Ahmadou Khadim. Di wax Bougane Gueye, sunu borom yàlla na ko tingoom ba ñëpp seen ko te dara bañ ko yàq, guddal aw fanam, wéral ay cëram, yokk ak mënam ci barke Sëñ Tuubaa. Di nuyu njiitu réew mi, le président Macky Sall, di nuyu bu baax sama mbokkum daara ma Mahammed Boun Abdallah Dionne, yàlla na ko Yàlla taxawu ci barke Sëñ Tuubaa Cheikh Ahmadou Khadim, dafa ko réew mépp. Waaye sama sang ba Cheikh Mouhamadoul Habib Mbacké ibnu sëñ Abdoulahi borom dër bi rek, Serigne Cheikh Mbacké le lion de Darou Rahman, Touba, fàttewuma kenn, Sokone, Saloum, Passy, fàttewuma kenn, maa ngi leen nuyu bu baax. Di nuyu nag le gendarme Sankhare, fàttewuma ko, maa ngi koy ñaanal jàmm bu baax, di ko ñaanal waa présidence, garde présidence yëpp, maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen ñaanal jàmm bu baax a baax a baax a baax. Di nuyu madame Diallo ba Fat Sey, di nuyu tamit soxna Xarjata Ngom, waa trésor yi, fàttewuma kenn, madame Ndour, madame Sène, fàttewuma kenn, monsieur Sarr, ñoom ñëpp yàlla na leen Yàlla may jàmm. Ak sama sang ba bay bayaar Manel Codé Ngoy, maam Ablaye, yàlla na ko Yàlla taxawu ci barke Sëñ Touba Cheikh Ahmadul Khadim. Jibi Gueye depuis Touba guy mbind, maa ngi koy fàttali bu baax, di fàttaliku waa Mbacke Kajoor, di fàttaliku waa Colom Fall, Cheikh Fall Colom Fall bu yaay Anna Mbay, maa ngi lay nuyu, di nuyu ñëpp. Góor gi si Dieng, yàlla na la Yàlla may jàmm ci barke borom Touba, may ko njaag sa xarit boobu. Ëlbatiku tamit di ñaanal Famara Jeeju bu baax a baax a baax a baax, di leen ñaanal def saison bu baax. Caaro géej gépp maa ngi leen di nuyu, di leen ñaanal jàmm ci barke Sëñ Touba. Président Macky, caaro yi fi mu ne doy na war de. Jigéen ñi nga xam ne ni nga daan jaay jën, nga xam ne ñoom ñëpp samay soppe nanu, fi mu ne jën ya fi mu ne am na nu mu demee, ndax ñi ngay sikki sàkka. Waaw, ndax doonoon ne yëf yi caaro géej la gën a fësee, fa la feeñee. Ñoom ay jaaykati jën nanu, ci la ñuy dund, mënunoo ñàkk a jaay. Mais nanu daan jëndee ak na mu daan jaree ak nan daan taxawee, nga xam ne su ngoon ma saa jot ñëppay rang, ku nekk di ndugg di yóbbu, fi mu ne xaw naa wàññeeku. Jógal ci jaaykat yooyu, ndaxte fi mu ne mi ngi tàmbalee miti miti boo xam ne fi mu ne, ndax ne ñëw dafa am lu feeñ ci géej gi, ñu ne loolu day dem ba contaminé jën yi, ñoom ñoo ko wax de. Waaye nag warta tax ñu abandonné ki nga xam ne bala moo taal day jaay ba wàcc. Seetaatal bu baax, balaa taal day jaay ba wàcc soog a taal. Gestul caaroy géej nga xool leen, yeb ci sa loxo, yabal sa loxo ci caaroy géej, te nga séq ko ak koo xam ne lu ñu jëlee ci yow indi ko teg ko ci digg bi, ñëpp di gis. Mool ya dematunu géej, mareyeur ya fa nekkoon, waa Njaayeen, ñoom Biraan Njaay, nga xam ne doon daan jóg di ramasser ji, ramasser tunu dara. Fi mu ne caaro yi dafa ne selaw, moom la def. Képp ku la ne fi mu ne neex na ca mool ya, neex na ca jaaykatu jën ya, ak képp ku daan dem géej, li mu leex dalay nax. Jógal ci mool yi caaro yi géej gi. Jërëjëf.
Ay kontaan nañu bu baax papa, ñu ngi leen di xalaat bu baax ñi nga xam ne dañoo tawat nekk foofu ci caaro, yàlla na Yàlla saafara lépp incha Allah, ba feebar bu jógee fa nu mu gën a gaaw ak fépp fu mu nekk fii ci Sénégal. Sophie, ñu ngi lay nuyu di la ziar.
Maa ngi leen koy delloo.
Ça va?
Ça va, alhamdulilah. Maa ngi nuyu mbokk téléspectateur Sen TV yëpp, di ko tàmbale nuyoo bi ci sama famille, à tous les membres de l'association Les Racines de l'Espoir, ak képp koo xamante ni xàmmee nga Sophie Gueye à travers cette émission. Di nuyu ñi ma bokkal plateau bi, tàmbale ko ci père sama papa. Émission tey bi nag Sophie, waa Kolda laa koy nuyu, parce que dama fa war a dem, incha Allah, pour mën a defaraat benn case de santé boo xam ne 12 villages fa la ñuy fajoo.
Bu dee 12 villages ci benn case de santé la ñuy fajoo.
Foofu ci Kolda.
Ca Kolda.
Très bien.
Te case de santé bi presque amatul dara. Donc dañ fay demaat peinturaat ko, defaraat ko.
Nekk Kolda.
Kolda.
Benn case de santé la ñu
60 kilomètres sax de la ville de Kolda. Ci benn village, ci village la nekk.
Nu mu tudd nu?
Saara Niyel, je pense, Saara Niyel.
Ah.
Donc
eh waay, sooy dem bëggoon naa dem ñoom Maymuna Diallo mi ngi Kolda, waaw.
Sonal leen te ñi daal wet si rek. Day dem defari case de santé bi.
Da ciy jàpp.
Day dem
Waaw, day dem.
Damay dem rek ñëwaat, dañuy dem rek defari ko, yóbbu fa ay don. Donc ñuy woo
D'accord, nga xam ne
Yow da nga koy tabax wala maanaam da nga koy defar?
Dañ koy da tabax nañ ko ba pare, dañ koy rénover ba pare, defal leen don en médicament.
Waaw.
Lal yi.
Yaa leen di jox médicament ya.
Incha Allah.
Moom ak ñi koy jàppale.
Pharmacie Waaw, pharmacie yi dañ ñu mayoon ay garab, garab yooyu lañ fay yóbbu, incha Allah.
Moom ñi koy jàppale. Ban pharmacie d'approvisionnement?
Exactement.
Waaw, kooku waaw.
Voilà.
D'accord.
Donc di woo ñi dëkk Kolda ñëpp, mën nañ ma contacter à travers sama page Facebook pour Voilà.
Waaw, ñi sant Balde, ñi sant Jamanka, ñi sant Kande, ñi sant Seydi, ñi sant Sadio, ñi nga xam ne ñi ngi bokk ci Moussa Molo Balde ak Alpha Molo Balde, ñëpp ñi nga xam ne waa Kolda na ba génn ba dem Gaabu fi Falaye Balde dëkk, ba génn duggaat ci biir dem ci Casamance, dem ay Guinée Bissau, ndax foofu la ay Santhiaba Manjak, ay Samine. Yéen ñëpp jóg leen, sama doom a ngi ñëw. Sama doom a ngi ñëw te suma sañoon ànd ak moom. Jóg leen ngeen jàpp ci moom. Lu mu yor kenn du itteem lu dul gune yi. Soo gisee gune yi nga xam ne ñoom la yor, ñii ay mongol, ñii ñu wàññeeku, ñii ñoo xam ne maag moom ànd nañu ba Mbuur yóbbu garab.
Noonu la.
Dem jëli ay nit.
Noonu la, Yàlla baax na. Donc moom mi ngi waajal ñëw Kolda, mën ngeen ko contacter ci page am.
Waaw, jóg leen ci ngeen jàpp ci. Waaw.
Sur Facebook.
Jox leen page bi.
Yi dañ ciy jàpp bu baax a baax.
Am nañ ko ñoom.
Sophie Gueye. Sophie Gueye mooy page bi, papa. Bàyyi su may wax nga may kàr.
Damaa xamul.
Bàyyi ma su may wax nga may kàr, temps yi loolu nga jël.
Noppi naa.
Waa kay. Bonsoir coach.
Bonsoir Sophia.
Yaa ngi ci jàmm?
May sant Yàlla bu baax. Ginnaaw alhamdulilah rabbil alamin, allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim. Ñu ngi sant Yàlla bu baax, di julli ci sang bu tedd bi alayhi salaatu wa salaam, di sant bu baax, di gërëm sunu sëriñ Cheikhul Khalifa Aboubacar radiallahu taala anhu, nafaana Allahi bi barakaati. Di ñaanal bu baax sunu waajur bu góor bi nekk barzaq, yal na ko Yàlla dolli leer, jégal ko ak mboolem way dawlu bu fa nekk. Sunu yaay ji nekk fii, ñu koy ñaanal mu guddal fanam ak bépp waajur bu nekk ci kaw suuf. Di nuyu ñi ma bokkal plateau bi ñëpp, di nuyu chers téléspectateurs de la chaîne leader, ñoom ñi nga xam ne ñooy sunu doole, di nuyu suma famille bi toog di ma seetaan, soxna yi ak xale yëpp, maa ngi leen di nuyu, di leen ziar, di la màggal aussi, di la tatagal. Gis ne fan yi coono bi ngay daj ñu bokk lool, mu doon loo xam ne dafa dolleeku ci man, mu du li ma concerné man personnellement. Sophia daf may yokk jom parce que dama bokk ak moom benn week-end liggéey moom, ma gis ko mu liggéey samedi, def ay enregistrement yu bari, liggéey ko, ñu pare mu nekkaat fii, ñu xëy ñëw def gis-gis, ñu pare mu xëyaat enregistré waat, nekkaat ci rajo bi. Vraiment mu di xale bu ndaw. Man bu ma ko envoyé message wala di wax moom, mu ne ma grand, te mën naa ne li ma ko magee bariwul sax, xam naa ne ay sànni xeer, mais ñu bokk sunu maam ju baax ji rek. Di nuyu njabootu maam Cheikh Seydi Hadji Malick Sy bi yëpp, di am contentement ak mbégte di ñëwaat ci émission bu mag bi nga xam ne dafa am niveau, macha Allah.
Jërëjëf, merci beaucoup coach Moussa. Li ñëw li ne ci yow rek mu ci loolu la ñuy xool. Kontaan nañu bu baax a baax. Prosper. Namoon naa la jëy ma Samba sama waa ji, mbaa yaa ngi ci jàmm?
Alhamdulilah.
Ma koy neexal.
Alhamdulilahi rabbil alamin, allahumma salli ala sayyidina
Xale yi nee nañ am na ku nekk ci régie bi nee na ma tey Prosper ndel la laal. Xale yi daal miin nañ Prosper.
Alhamdulilahi rabbil alamin.
Bakary la nag. Bakary.
Waaw, wax na dëgg, waaw, wax na dëgg. Ku gis ne na ngi. Wax na dëgg.
Nee na moom sa papa la moo tax.
Wax na dëgg, wax na waaw, sama papa Bakary la tudd, moo tax moom lu ma wax neex na ma. C'est vrai, je l'assume.
Ayca, kontaan nañu.
Santaat Yàlla bu baax. Ah, alhamdulilahi rabbil alamin, allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim. Santaat Yàlla, julliwaat ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam comme niñ koy defee, n'est-ce pas? Di nuyu ñi ma bokkal plateau bi, am mbégte partagé ko ak ñoom, n'est-ce pas? On va être très bref, ah, duñu ko guddal trop. Waaw, nga may ma rek ma jaale sama mbokk waa Tëngéej yi, n'est-ce pas? Ndax dañ fa am sunu benn yaay ju baax, ñu koy wax yaa Bint, yaay Bint Njaay Guèye, ñoo dëkk Sanca ba, n'est-ce pas? Yàlla def démb mu wuy ji boromam, ñu xëy tey di jébbal ko boromam tey à 11h. Ma koy jaale waa Tëngéej yëpp, plus particulièrement waa Sanca ba, n'est-ce pas? Ak suma frère yeeg suma sœur yëpp, tey fa la ñu yendu, di ñaan Yàlla mu fi mu jëm gënal ko fi mu jóge, ndax moom bokk na ci maire yi nga xam ne xàmmewul woon doomu jàmbur ak doomam. Loolu la ñu màggee ak moom, loolu la ñu gimmee ak moom. Donc am nañ ci moom yaakaar, n'est-ce pas? Yàlla na Yàlla oyofal suuf ci kawam, n'est-ce pas?
Di ci profité, parce que tey bi ma demee, ñu bëri interpellé nañ ma ndeysaan ci dëj bi. Ñu ci bëri naan ma ci télé bi laa la gisee, ci télé bi laa la gisee. Ma leen di gërëm, di leen sant, di leen wax ne seen ay témoignages ak seen ay interpellation me vont droit au cœur. Ndax yéen bokk ngeen ci ñi nga xam ne su ma bëggee bàyyi sax du ma bàyyi. Parce que effectivement da ngeen may encourager, di ma jubbanti, di ma xelal, n'est-ce pas? Mag, ndaw, góor, jigéen, bàyyiwuma kenn. Ñi waa Tëngéej yëpp laa wax nag, parce que bari na ñu ma interpellé ñoo xam ne ñëpp dëkkuñu sanc ba. Vraiment mënumaa lim ñëpp nag, parce que ñi ma interpellé tey ñëpp bëri nañ ci dëj bi. Je peux pas, mënuma lim ñëpp comme ni ma ko waxee, mais ku ci nekk rek xam ku ma taxaw ak man ne ma ci télé bi laa la gisee rek, jox naa la loxo, sargal naa la, rafetlu naa effectivement sa interpellation. Di santaat Yàlla bu baax, julliwaat ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam.
Ay ca kontaan nañ bu baax a baax Prosper Dieye. Rama wala Tata Rama, ñu ngi lay nuyu di la ziar bu baax a baax a baax. Kontaan nañu ci wuys bi ñuy wuy si. On espère que yaa ngi ci jàmm bu baax a baax.
Maa ngi ci jàmm bu baax, alhamdulilahi rabbil alamin. Sofia, maa ngi lay nuyu bu baax.
Maa ngi lay fay.
Di la ziar, di la jox sa wàccuwaay. Maa ngi lay nuyu, di nuyu Père Mangone, maa ngi nuyu Prospera, maa ngi lay nuyu bu baax a baax, di nuyu Sofia moom tamit ak coach. Maa ngi leen di nuyu, di nuyu téléspectateurs yi, di am mbégte ak kontaante nag jàkkaarloog ñoom ñi nga xam ne nag ñoo safoo Sen TV. Macha Allah, kontaan naa trop ci invitation bi.
Kontaan nañu ñun tam bu baax a baax.
Kontaan naa trop pour jàkkaarloo ak yéen, surtout sama papa ji nga xam ne nag sama soppe la, macha Allah. Maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di leen ziyaara, di nuyu waa Petit Mbao. Di sant Yàlla bu baax a baax, naan alhamdulilahi rabbil alamin bi ma Yàlla boole góor gu baax. Wax dëgg Yàlla, ma wax ko invitation bi, mu ne ma amul benn problème, demal, maa ngi ci sa gannaaw. Kon si say ngaari njar meew tëmbal galaas xobi lem fii laa la def yow, macha Allah. Maa ngi lay nuyu bu baax a baax a baax, di la ziyaara, di la wax ni la soxna saa ngi nii toog jàkkaarloog yow rek, fas yéene defanteeg sama ñii ñu baax.
Si sa ngaari njar meew, njaram meew tëmbal glace.
Xobi lem.
Def na si lem, ok.
Ba pare waaw, dama cee kii feuille lem rek ah.
D'accord.
Xobi lem.
Kontaan nañu bu baax a baax. Ñu ngi koy remercier moom itam bu baax a baax, moom mi nga xam ne moo la permettre nga ñëw ci émission bi. Jërëjëf, kontaan nañu. Dañuy tàmbali daal di yegale thème bi nga xam ne woon jukki woon nañ ko, papa, mercredi passé, ñu yeggale ko tey ci dimanche bi. C'est vrai que guddi na te am na ñoo xam ne dañuy liggéey wala ñuy jàngi ëllëg, mais gis-gis ñëpp ko safoo, ñëpp ko bëggee. Donc dañuy tàmbali rek daal di duggaat ci thème bi. Papa, ñu bàyyi la nga introduire, ñu bàyyi ñeneen ñi aussi ñu daal di suux ci thème bi.